Élection dina am incha allah rabbi, te Macky Sall 2024 bi mandaam jeex na incha allah, beneen président mooy toogal Sénégal.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi ñi nga xam ne yéenay sabo seen site mag bi DSTV, Dieng Saala la seen émission actualité. Ñu nuyu na leen baax a baax, di leen siyaara. Masàllaa, sun gan gi mel na ne miin ngeen ko, muy Serigne Mor Talla Diop, alali borom Touba. Ñu fas yéene waxtaane ay ponk yu bari li nga xam ne mooy liggéey bi ci wàllum ndaa yi, waaye tamit si Mor Talla ci wàllum fi nga xam ne fi la réew mi toll. Waaye si Mor Talla, ginnaaw balaa loolu da ngay daal di nuyoo mbokki internet rek, bu ko defee ñu daal di xuus ci waxtaan incha allah.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbana salli ala maxsuusi bil hissi wal majdi ala maxsuusi. Salli wa salliman ala fasihi bikal lisaani munsilal fasihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp jotaay bu am solo bii ci site internet bu mag bii di DSTV. Serigne Modou, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare bu baax a baax. Di ziyaare bu baax tamit xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal tamit sunu kàddu fekk la ci jàmm incha allahu rabbi.
Macha allah, jërëjëf Serigne Mor Talla. Serigne Mor Talla, mel ne émission bi ñu ngi ko bëggoon, waaye dafa mel ne fan yii nii woon nga ci ay mbir, ndax mu ne gëj laa gis loolu. Waaw, waaye balaa loolu Serigne Mor Talla, dafa mel ne tey lu weex nga sol, sol mbaxana mu weex, yor kurus gu weex. Serigne Mor Talla, li ma waral lii?
Waa kay, jërëjëf Serigne Modou, laaj nga ma question bu am solo. Maanaam tey moom macha allah dañoo génnee ci weex, ndax ku ne xam ne fi réew mi toll, te Serigne Mor Talla fan yii yëpp dafa tëju woon ci doon ñaan sunu borom ci jàmm ci réew mi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko diisoon seeni soxla. Incha allahu rabbi dinañ ñaan jàmm ci réew mi. Incha allahu rabbi. Weex bi nag li ko waral mooy wàllu ñaan Yàlla, ndax mbaxana mi weex la, kurus gi weex la. Loolu lépp nag dafa am ay mandarga yu muy wane ci jàmm bi incha allahu rabbi.
Daal sax dafa muy génn, waaye moom it weex la.
Macha allah, macha allah, waa loolu moom dafa am lu ci laxasu incha allahu rabbi. Duñ lépp la ñuy wax ci site internet bi daal.
Macha allah, rabbi.
incha allah
Mënuñ soo wax lépp ci kii.
Incha allah.
Macha allah, am na solo.
Incha allah.
Jërëjëf si Mor Talla ci ni nga ko leeral lu am solo. Waaye si Mor Talla, bëgg nañu wax ci wàllum listixaar. Wàllum listixaar moom mel am na noonu demee moom ba moom mënuñoo waxtaan ba eggal moom. Doonte tey sax nekkutoon lu ñu programme moom. Waaye foo nga xus si Mor Talla, ndax mel na ni am na lu la ci Yàlla may.
Waa kay, jërëjëf Serigne Modou, laaj nga ma loo xam ne lu am solo la, muy listixaar. Listixaar moom dama ci wax alhamdulilah, dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Ndax moom mbir la moo xam ne Yàlla dama cee may moom listixaar.
Macha allah.
Képp ku ma ko defar rek sa xol dina sedd guy. Te man la ma la waxoon, nee naa la képp kuy dox ci kaw suuf nga am tur, am waajur, man Serigne Mor Talla Diop su ma la listixaaree dama lay gis ak ko mën a doon. Sama listixaar du bàyyi kenn.
Mais wax nga ba nit ku weex sax da koy jàpp.
Nit ku weex ñëpp su ma la xoolalee man dama lay gis incha allahu rabbi. Listixaar gu leer nañ la. Tey di ci gën a garaaw Serigne Modou mooy listixaar bi ma yor, lu ma la ci wax du dañ.
Du dañ.
Déedéet.
Listixaar bu
Lu ma la ci wax man Serigne Talla Diop alali borom Tuubaa du dañ incha allahu rabbi. Li may wax du ma ko làmmatu, du ma ko nëbbatu. Li may wax lu leer naññ la. Listixaar képp ku ma ko defal, lépp lu ma la ci wax da nga ci teg sa bët incha allahu rabbi.
Da nga teg bët. Ah, macha allah, loolu de moom mel ne mbokk internet ñu bare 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 moom.
Miim nan ko bu baax.
Seere nan loolu. Waaw, tamit si Mor Talla mel na ni moom, ndax ñu baree bare dañoo jël ñaan rek def ko muy liggéey. Waaye si Mor Talla dafa mel ni ba mu ñëwee fi ma ko fekk, mel na ni daara Alxuraan la muy nduru, mel ni si Mor Talla.
Dëgg la. Waa kay, jërëjëf si Modou. Xam nga ñun moom ñaan li ñu ci dugal mooy jaamu Yàlla. Waaye ñun ay nitu Alxuraan lañ, ay sëriñu daara lañ.
Macha allah.
Fii ma waxee nii damay door jóge ci daara ji ne ak ci jàkka ji. Ñun jàkka lañ yor, daara Alxuraan lañ yor.
Macha allah.
Kon ñaan moom dañ koy mottalee rek, waaye du sunu sax liggéey. Ñun bu ñu xëyee dañuy jàngale Alxuraan, bu ñu gonto tamit dañuy jàngale Alxuraanul karim. Waaye képp ku ñu diis sa soxla te ñu man ci dara tamit danañ ci taxaw incha allahu rabbi.
Macha allah. Jërëjëf Serigne Mor Talla Diop alali borom Touba, nekk fii ci Touba Garas Dóoru. Macha allah, di ma ko xam muy la am solo. Numéro yi mu nekk ni suuf écran bi, ku bëgg a jokkoo moom rek mi ngi noonu. Tubaarkalla. Waaye Serigne Mor Talla, bëgg na ñëw ci wàllum ndaay. Mu mel na ni buñ dee gis say affiche dañ ci gis ay ndaa yoo xam ne mel na ndaa moom, ah, li ma seen boog man li ma seen nuru ma lu garaaw.
Waa kay, jërëjëf Serigne Modou, laaj nga ma tamit lu am solo muy wàllu ndaa yi nga xam ne dama koy faral def fii ci kër gi, muy ay cangat.
Ay cangat.
Di juróom-ñaari ndaa yoo xam ne Képp ku Yàlla dimbali ba nga sangu ci juróom-ñaari ndaa la.
Juróom-ñaari ndaa. Est-ce que
Képp ku Yàlla wombat ba nga ñëw ci Serigne Mor Talla, foo mën a jugee ci Sénégal, moo xam bitim réew fu mën a doon, ba Yàlla ba ñu jëflante ba ñu juboo ba ma dugal la ci ndaa yi ba nga sangu, incha allahu rabbi suñu borom dana defal xéewal gu bëree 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 bëri. Ndax ndaa yi bu la neexee da ngay sangu juróom-ñaari ndaa yëpp, bu la neexee tamit traitement lay doon, moo xam nga jóge lu mel ne Thiès wala Dakar wala Mbour, bu la neexee da ngay am Touba 3 fan sama kër, heure boo xëyee nga sangu ci. Loolu tamit beneen xeetu traitement lay doon. Te maa ngi lay xamal dara ci ndaay, loo ma jox ci ndaay boo ci sangoo ci ndaay lim ma jox di nga ko am juróom-ñaari yoon.
Di nga ko am juróom-ñaari yoon.
Di nga ko am juróom-ñaari balaa bis bi dellusi. Maanaam bis bii ma waxee yow ci dimanche, boo yëkkati woon xaalis bu takk jox ma ko pour sangu ci ndaay, boo sangoo ci ndaay ba génn balaa bisu dimanche bi dellusiwaat, lim ma joxoon Yàlla dana ko ful juróom-ñaari yoon mu ñëwaat ci yow.
Waaw. Maanaam su ma ñëwoon sangu ci ndaay jox la junni, danaa am juróom-ñaari junni.
Dina balaa bis bi di nga am 7000 incha allahu rabbi. Ñett yi muslaay la, ñeent yi bayra la ak wërsëg ubbeeku.
Ak
Kenn du ci sangu te doo ubbeeku. Jaar ndaay kenn du ci sangu te doo ubbeeku.
ah
Alxuraanu karim ci laa ko liggéeyee. Billaahi wallaahi wataalaahi, képp koo xam ne sangu nga ci sama juróom-ñaari ndaay yi, tëju doo ko def, doo umu.
Si Mor Talla kii di nga wax ak moom lu wér la, yow koy rawal macha allah.
Doo tëju, doo umu.
Ah
Billaahi wallaahi wataalaahi. Fan yi am naa benn soxna boo xam ne du ma dëkkul ci dëkk bi, fi mu jógee dafa xaw sori, waaye Yàlla xam ne ne wàllum borom kër la ma doon diis. Dama ne ko ñëwal nga sangu rek. Bi mu sangoo bis bi delluseegu la ma woo ne ma am na kuy wax ak man.
Borom kër si Mor Talla wax nga loo xam ne ñu bëree bëree bëri yittewuñ ko muy wàllum borom kër, ndax am ñoo xam ne dañuy dem ci dañ leen di ngor dem ba nga xam ne daanaka li gis bëreetut, waaye waa ji daal duñu gis, duñu xam fu mu ne.
Si muur ma ne la ku bëgg borom kër rek, ku bëgg a tukkee lépp laa la wax. Xanaa kay sama problème mooy nga ñàkk dugg ci ndaay, waaye bis boo duggee ci juróom-ñaari ndaay soxla boo am suñu borom dina ko faj.
Lépp ci ndaay.
Lépp ci ndaay. Ni Alxuraan di doxee noonu la ndaay yi doxee.
Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Képp ku ci sangu da nga ubbeeku incha allahu rabbi.
Serigne Mor Talla, muy lu am solo ci ni nga ko waxee, waaye Serigne Mor Talla bañ fi ñëwee yoon bële mel na ne biñ fi mujjee waxoon nga fi jaaro yoo xam ne ci weeru rajab nga koy liggéey yooyu jaaro yooyu mel na ñu ci weeru rajab. Serigne Mor Talla bëgg naa nga dikkal mu baax a baax ci jaaro yi.
Waa jërëjëf Serigne Modou, weer rajo sax tey ñu ngi ci 23 fan.
Macha allah.
Kon jaaro yi mi ngi fi. Am na ci koo xam ne démb rek la def commande am, mi ngi nekk ba Angleterre.
Angleterre.
Angleterre démb la def commande am. Waaye maa ngi lay xamal ne jaaro yi rajab ba rajab laa koy liggéey. Li des ci rajab ne mënatul sax juróom-ñaari fan. Képp koo xam ne Yàlla def na nga am ci jaaro rajab yii, balaa heure bee déwén delsi, sun borom dana la jox ci wërsëg ba da ngay defe ne sax daa tëxañ sa wërsëg. Barki Seexul Xadiim di nga téye ci 2024 gi alal joxoon mosoo koo téye ci at yi jàll yëpp incha allah.
Macha allah, macha allah.
Képp koo xam ne am nga ci jaaro yi incha allahu rabbi.
Ah kon nag wàllum jaaro bi comme ni ko sëñ Mor Talla alali borom Tuubaa waxee, jaaro yi ñàkk ci am wurut, ñàkk maanaam am ñàkk ci am wurut, macha allah. Sëñ Mor Talla alali borom Tuubaa nekk fii ci Touba garage Dóoru, numéro am moo nekk noonu suuf écran yi, ku bëgg a jokkoo ak moom rek incha allah rabbi. Te moom Yàlla may na ko, te it moom taw bi Serigne Saliou la, macha allah. Moom it am na xam-xam te laabeer na ci.
Dëgg la ndeysaan ndeysaan.
Ah tubaarkàlla. Waaye sëñ Mor Talla mais liñ comme li ñu am ci waxtu bëriwul, bëgg nañu dugg ci wàllum li nga xam situation réew mi ci wàllum politique. Sëñ Mor Talla comme mel ne yaa ngi ci ab liggéey ba génn, maam sëñ Mor Talla lan nga gisal réew mi?
Waa kay jërëjëf Serigne Modou, ñetti fan yii de Yàlla xam na ne àllarba damaa tëju, baare woon listixaar, baare woon seet. Ñetti fan yëpp seetlu ma kenn, damaa fatu woon doon ñaan sama borom ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañu nekk bitim réew diis ma ay soxla.
Ndeysaan.
Àllarba, alxamis, ajjuma, démb ci samedi gi laay door a pare. Damaa pare rek waxtu 2 heures bi rek ñu ne président Macky Sall def na déclaration ci réew mi. Li si njëkk nag mooy ñaan nañ jàmm ci réew mi, te incha allahu rabbi réew mi jàmm moo fi am.
Waaw.
Te man alali borom Tuubaa, réew mi di réewum Sénégal, incha allahu rabbi 2024 bi beneen président la ñuy gis bu bokkut ak Macky Sall.
Beneen président bu ko teg Macky Sall.
Incha allahu rabbi moom la ñuy gis. Yàlla dana fi teg beneen président bu bokkut ak Macky Sall. Ndax dafa am biddiw bu feeñ ci réew mi, biddiw bu feeñ koo xam ne moom la Yàlla tànn te moo war a nekk président. Biddiw boobu nag faaw dina falu dina toog, incha dina falu dina toog.
Dana toog. Mais yow waaye Macky Sall démb def na déclaration ba reporté li nga xam ne mooy élection te xamoo kañ la koy aaj. Loolu moom bu ñu ko xaar ci man lay war na si Mor Talla.
Si mortal daal li la mën a xamal mooy aj nan koog danañ ko aj ak duñ ko aji. Lim la mën a xamal daal maa ngi tey jii la 4 février 2024 incha allahu rabbi 2024 bii Sénégal beneen président lay am bu bokkut ak Macky Sall. Biddiw boobu feeñ na Serigne Modou, te président boobu ñetti jukko dana nekk ci moom. Ci réew mi lay dëkk, te it day dëggu, te it day jub.
Ah loolu rek lañ ñu ñaan de moom si Mor Talla.
Incha allahu rabbi biddiwam Macky Sall mënu ci dara, mënu koo tee toog Sénégal te dina toog.
Koy su ma la déggee daal président bi nga xam ne moo war a ñëw moom du nekk koo xam ne ci Macky Sall la bokk, waaye ab ci opposant bi lay jógee.
Déedéet déedéet, du bokk ci Macky Sall moom. Ki war a toog 2024 incha allahu rabbi APR moom pare nan moom.
Réew mi moom pare nañ fi ñoom.
Pare nañ ci.
Incha allah pare nañ ci Macky Sall 2024 beneen président la ñuy dégg yow si muudu.
Waaye
Biddiw bi feeñ na. Gis nga ni nga xamee ne ay jamono Amérique dañ daan dem bay namu di wax naan sax weñ sax bu duggee seen réew ñu xam ko. Jamono ji ku ne xam ne Amérique ak Russie neexoo nan mënuloon dara Russie. Biddiw bi léegi dafa taxu dem Russie. Ci wàllu biddiw lay wax, lii may wax nii dafa nekk loo xam ne ku ko maîtriser mënoo koo xam, mais dafa am biddiw bu Yàlla feeñal ci Sénégal koo xam ne biddiwam moo feeñ, moom la Yàlla programme moo war a falu.
Dem ris mënoo koo xam.
Kooku kenn mënu koo tee falu, kenn mënu koo tee falu te day falu incha allahu rabbi.
Kenn mënu ko tee falu, waaye kenn mënu ko tee falu, macha Allah si Mor Talla. Waaye yow ndax comme aji dinañ élection yi, am nga yaakaar feeg 2024 maam ñu ajiwaat ko?
Waaw, xam nga li ma la wax dafa leer, waxuma la danañ ko àjji de, dama ne la 2024 bi seen muudu beneen président mooy nekk président Sénégal ku bokkut ak Macky Sall incha allah rabbi.
Maam lépp daal ci 2024 bi incha Allah.
Si 2024 doon Macky Sall du ko àggale incha allah rabbi, beneen président mooy nekk mooy toog Sénégal.
Kon daal yow réew mi am nga am def nga ko mën a.
Loolu suñu borom def na ko ba noppi incha allahu rabbi.
Kon daal yow réew mi fi ne am nga ci yaakaar
Am naa ci yaakaar, jàmm rek am na, ñëpp dal ànd ak tekk ak tee te xam ne élection dina am incha allah rabbi, te Macky Sall 2024 bi mandaam jeex na incha allah, beneen président mooy toogal Sénégal.
beneen président bu ñëw. Waaye comme ni nga waxee ni am ak dal, est-ce que loolu dana yomb? Parce que fi mu ne nii jamono jii ñuy wax may wax ak yow, mel na ni réew mi macha Allah yëngu na lool fépp ci Sénégal.
Waaw, dal dina am, bu dal amee rek incha allah rabbi président boobu muy junñi dina toog, ndax alxuraan day wax ne say jaxalullaahu ba'da xusrin yusra, maanaam ginnaaw jafe-jafe yomb-yomb.
Dina toog
Xëy na ci ay jafe-jafe la nekk nii rek, mais yomb-yomb yaa ngi nii may gis ci sama kanam incha allahu rabbi. Élection dina am te Macky Sall 2024 bi dootul nekk ci président incha allah.
dootu nekk président.
Loolu man Alali Borom Tuubaa maa la ko wax incha allahu rabbi.
Yaa ko wax. Macha Allah, mel ni nga xam mooy président Macky Sall, mel na ni bu ñu dee xool am ñoo xam sax dañ naan est-ce que jëkkuwut réew mi ci gàll, ndax moom day jékki-jékki rek toogam neex ko mu ñëw wax ay waxam. Daal ci parewaat dem toog nit ñi coow ñaari fan mu daal demaat toog jàpp boppam.
Non, Macky Sall jékkul réew mi ci gàllaaj, déedéet, loolu moom amut, déedéet, loolu moom munta nekk, ndax nguur Yàlla moo koy joxe, Yàlla moo koy nangu, te Yàlla dafa pare ci nangu nguur gi ci loxoy Macky Sall, te am na keneen ku Yàlla programme. Kooku li ma la wax si muudu, maanaam moo xam mu nekk ci kose bi, moo xam mu nekk ci dëkk bi, waaye biddiwam fi ma ko gis man incha allah rek mooy jiite Sénégal, te Macky Sall képp ko ànd moom mënu ko tee jiite Macky Sall. Loolu dogalu Yàlla la, Yàlla da ko dogal bu yàgg incha allahu rabbi.
Waaye mënuñoo xam ban parti lay jógee.
Waaw, incha allah, xanaa bu émission pare dinaa la ko wax incha allah rabbi, incha allah rabbi.
Bu ñu sama pare ndax hors antenne nga ma koy wax, doo ko mën a wax ci kaw.
Waaw, loolu moom du ma ko mën a wax ci kaw moom incha allahu rabbi.
Macha Allah, Serigne Mor Talla Diop alali borom Touba. Macha Allah, ni nga ko développé muy la am solo ci xam-xam bi, waaye tamit ci li nga xam ne mooy situation réew mi. Waaye tamit bëgg nañu wax foo xam ne xam naa ne dina doy waar, muy wàllum force de l'ordre yi ak ñi nga xam ne askan wi. Mel na ni seen diggante dafa war a nekk lu neex, war a jege, waaye dafa mel ne seen diggante daal booy xool dafa mel ne daal moom doy na waar. Ndax yéen mën ngeen am ay ñaan yoo xam ne da ngeen ko ñaan ba maanaam réew mi maanaam lépp dana teguwaat ci jàmm ak salaam diggante yi nga xam ne waaye takk der yi ak askan wi, ndax loolu moom xuma kañ la seen diggante neex, waaye xam naa ne du ci at.
Waaw, jërëjëf, laaj nga ma tamit question bu am solo, ndax am na benn vidéo bu may seetaan léegi nii boo xam ne yaakaar naa ci Thiès la xewee, dañoo dóor police bi ba yaakaar naa mi ngi ci dund ak dee. Kon loolu ku ne xam ne lu ñaaw a ñaaw la, waaye li ma la wax rek maanaam Sénégal gi ñun jàmm moo fi am Serigne Modou, te élection yi dana am te ci jàmm ak salaam lay am incha allahu rabbi.
Jàmm.
Dégg nga, man ne élection yi dana am te ci jàmm ak salaam lay am. Sénégal nag réew la moo xam réewum jàmm la, dañ fiy jàng alxuraan lu bëree bëree bëri. Man Sine Tall li ma gëm mooy Yàlla jàmm la fiy def, te képp ku ko nar a taal Yàlla dina la Yàlla su borom dina la taal wala mu teg la loo xam ne doo ko fekke incha allahu rabbi.
Waaye réewum jàmm, waaye ndax réewum jàmm ni wax nekkul loo xam ne maanaam lu ñuy wax la rek, wala réewum jàmm daal dafa mel ne ci étranger yi daal ñi nga xam ne ñoom fii ñëw dafa mel ne ci ñoom la ëpp ñi ci biir réew mi.
Waa dëgg la, xam nga réew moom la ma ci waxoon maanaam njiit lu jub te mën a tegu ci yoonu jub moo ko mën a yor ma noppi dëggu. Am na ci yoo xam ne ñunu réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, mooy yi nga xam ne mooy kii bi république bi, yooyu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon moom suñ ko mënee respecté rek incha allahu rabbi jàmm dina am ci askan wi ak police yi incha allahu rabbi.
Macha Allah, si Mor Talla Diop alali borom Tuubaa, mel na li ñu amoon ci waxtu daanaka jeex na. Si Mor Talla, loolu nga xam ne bëgg nga ko macha Allah dénk ko ndaw ñi, wala loo xam ne bëggoon nga ñu laaj la ko tey sun xel génn ci, macha Allah, bu ko defee ñu daal di fas yéene daal di nag wàcc yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, li nga xam ne moom maa ngi koy dénk ndaw ñi mooy ñu gën a amaat dal, gën a tee, te xam ne fii ñu Macky Sall li woo buñ ko fa wuyu, ñu ànd ak tekk ak tee.
Dana tey.
Buñ ne tekk ak tee rek Tekk danañu wan yoon. Te incha Allah rabbi man loolu laa gëm. Kon nañu ànd ak dal.
Kon daal da ngaa gëm ne fi ñu Macky Sall di woo daal mu mel na ni.
Waaye nañu ànd ak dal. Day làmbatu rek, waaye nañu ànd ak dal.
Day làmb.
Incha Allah rabbi moom jeexal na lépp lu bokk ci moom, jeexal na incha allahu rabbi. Xam nga li gën a bon ci am réew mooy nga jiite ko te boo demee bay waxati sax xale yi dañ naan kii kat la muy wax du noona. Xam nga loolu moo gën a bon ci am njiit, loolu mooy dee carrément. Nga xam ne say wax moom xale yi kenn gëmatu ko. Loolu moo ci jiitu.
Moom dégg naa la boo loo vidéo bi sax ba tey maa ngi koy dégg ñu naan loo xam ne Cheikh Anta Diop moo ko waxoon, mu ñetti dee yoo xam ne Macky Sall maanaam dana ko, maanaam comme li nga wax léegi dina dem ba boo waxee sax gone ndaw yi sax ñooy dégg weddi ko. Beneen bi ci des mooy bu dee politiquement bi nga xam ne maanaam bu génnee sax maanaam dootu amati crédibilité ci réew mi. Ak beneen dee boo xam ne ñu ngi koy wax muy boobu masala Yàlla.
Waaw, loolu moom loolu moom xëy na waxi Cheikh Anta Diop la moom mi ko wax. Xam naa moom moo koy moom lay kii concert, waaye man moom li ma la wax laa xam, li ma la wax laa gëm, li ma la wax moom laa jàpp. Moom nag fenn rek laa koy sante te bu ci continuer dana baax ci moom. Mooy taxaw gi mu taxaw ne def troisième mandat, na góorgóorlu ñu ko soññwaat mu organiser élection yi, ki Yàlla war a fal mu falu, mu toog ci jàmm salaam. Loolu moom man maa ngi ko koy dénk moom. Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Loolu nga dégg Macky Sall. Waaye nga yaakaar est-ce que pare bu na ci, parce que mu ngi wax ne du bokk ñëpp bokkuñ.
Sëñ Mourou, li ma la wax nii xam-xam bu leer biddiw boobu. Incha allahu rabbi, maanaam suñu borom kii na ko ba noppi incha allah 2024 man alali borom Tuubaa maa du ma waxantu.
Moom.
Maanaam beneen président la ñuy gis, VAR lépp ngi fi incha allahu rabbi, maa la ko wax. Beneen président la ñuy gis incha allahu rabbi, maa la ko wax incha allahu rabbi.
Te moo tax ñeme nga waar.
2024 balaa moo jeex beneen président dana toog Sénégal. Macky Sall jeexal na.
Moo tax xalaat naa vaar de.
Incha allah rabbi doo am de.
Ah.
Incha allahu rabbi doo am.
Ah, incha allah baax na.
Incha allah rabbi.
Yàlla baax na. Bu ko defee kon nga daal di jox def say kàddu yu mujj ci émission bi rek.
Waaw.
Bu ko defee fàttaliwaale adresse bi ak numéro yi rek, bu ko defee ñu daal tàggatoo beneen yoon incha allah.
Waaw, kàddu yu mujj yi waaw, kàddu yu mujj yi moom xam naa samedi ba àllarba ñi ngi Touba. Incha allah rabbi, képp ku bëgg a sangu si macha allah mën ngaa sangu si. Képp ku bëgg a jël see ñaan mën ngaa jël see ñaan. Àllarba ba Dakar, àllarba ba samedi ñoo ngi Dakar Ouest Foire ci côté Brioche Dorée bi.
Sant Allah. Histoire.
Incha allah rabbi, képp ku ñu soxla rek. Di siyaara baax tamit sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk ba Casamance, Madina Souane, di ñoom Cheikh Ibrahima Mané. Ñoo invité ma seen gàmb gu mag la 17 février, ñu ma ci woo. Man alale borom Touba te maa ngi ci woo sopp yëpp, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete Touba. Di leen woo, di leen soññ tamit ñu waajal siyaara boobu, ñëpp mën a def délégation, mën a dem ca Madina Souane, di dëkku xam-xam, di dëkku lislaam. Kon si Muudu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan bu baax a baax su borom def jàmm ci réew mi incha allahu rabbi.
Amin.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.